Loolu moom duma ci mën a sori ndax sotti ci ak def ci la. Ay mbiri baay ak doom la. Yaa ngi dégg diggante gémmiñ ak làmmiñ, lan moo ci yoonu leneen? Ñoomi neen lañ, ñooy wax, ñooy lijjanti, parce que benn kër la. Lu ci nekk lu ci waay def ñu sentir ne dafay defar rek, loolu la ñu nekk di def. Mais leneen lu ci dugg rek ñeneen ñoo ci dugg, mais yoonu kenn nekku ci. Moo fi nekkoon tey bu demee ba sëñ Moustapha di doxee sa tànki sëñ Cheikh rek, mu ne parce que def na devoir am ba baayam di dund. Tey sëñ Cheikh tey mission bii la doon dox, tey sëñ Moustapha Sy mu ngi koy dox. Kon am na ci loo xam ne man gisuma kenn loo ci intervenir wala loo ci wax, parce que li ñu war a def rek la ñuy def, te bu ñu paree bu ñu duggee seen ruq keneen du ko fekk. Kon nit ñi nañu maandu, nañuy wax tuuti, waaw, nañuy intervenir tuuti te yem, te doon taalibe kese yem ci taalibe. Buñ ko defee ci jàmm rek la ñuy dox, parce que ñàkk taalibe mënta weesu sa sëriñ ak doomam di waxante, yow nga bëgg dugal ci sa làmmiñ, loolu da ngay sànq sa bopp, da ngay alak sa bopp. Parce que damay gis sëñ Mbaye Sy Mansour tey, sëñ Babacar, damay gis ne li mu war a def rek lay def, mooy li may wax rek, li mu war a def moom rek la def, te loolu la def, te kenn amul lum ci teg, te kàddoom kenn du ci teg baat. Bijou dafay gis ay problème yoo xam ne day am, liggéeyam tam lay def, day gis problème yu am, xëy na mu bëgg a leeral sénégalais yi lan moo xew, parce que bu ñu xasee ba def benn site, benn problème am, site yi dinañ woo ñaar ñooñu jote wala wax am, dañuy bëgg leeral loolu ba tax ñu invité ay personnages yi nga xam ne dañuy ñëw teg teew ci antenne bi pour ñu mën a leeral loolu. Man gis naa ni Bijou li muy def lu positif la, mi ngi def lu positif, mais benn côté nit ñi ñoo koy jàkkee dafa négatif. Parfois tam erreur day am ci heure bi nga xam ne ñu ngi def fa seen émission, malentendu mën na cee feeñ, mais damay gis ne vraiment macha allah mu ngi def liggéeyam comme il faut. Waa en dehors set bi sax ay ñu jàng lañu, ñu Yàlla may xel lañu. Loolu même bu dul ku dul gis, loolu réponse boo xam ne bu yomb tontu la, parce que tey bu ñu demee ba Sénégal toll fii ñu changé constitution bi ne dañuy yemale mandat yi deux mandats, kon gisuma Macky Sall war na nekk koo xam ne ku diñ dina day dafay bëgg a wax ne dafa bëgg troisième mandat, parce que ba muy dugg dane benn mandat lay def mu bàyyi, su ma juumul bokk. Kon suñu demee ba mu def deux mandats fii, Yàlla suñu borom rek mooy def di mébét di eggale di def muy egg, mais lépp doomu aadama boo gis mu génn àdduna bàyyi na fa ay mébét te du ko jegg, du ko eggali. Kon nit lépp loo mënta def rek nga xam ne Yàlla am na lum la mayoon te yaakaaroon ne woon di nga ko am, da nga ko war a sante Yàlla suñu borom, nga bàyyi ko te balaa kenn jéppi, bala ngaa taalum sam réew, parce que am na Guinée, am na Mali, parce que da ngay bëgg a toog à un certain moment ba yow sa population, sa askan dañ lay jéppi, parce que nit ñi seen ngëm-ngëm la ñu am, seen kóolute lañ am. Bu ñu demee ba wóolatuñ la rek, ñii dañuy bëgg, ñiy bañ. Boo demee ba ñi la wóolu wul ëpp ñi la wóolu, da ngay bàyyi dem ci leneen, parce que président Abdou Diouf wax na ko Macky Sall tout récemment, nguur bul dem ba ñedd ko wala ñu jéppi la pour yow nga quitté ci nguur bi, génnal nga sauver sa askan bala ñoo dugg ci guuta goo xamante ni bu yàggee leneen ak leneen naka su dul noonu da ciy feeñ ba mu am sa population ñoo xam ne xëy na seen biir dina am, parce que loolu am na Guinée bu yàggul. Coronavirus tamit nit ñi war nañ jël seen mesure, parce que coronavirus bi sibiru bi gën na ko ëpp, sibiru bi gën na ko bon te yàgg na Afrique, waxuma la Sénégal. Dama ne mystiquement ak normalement laa la, dama ne coronavirus dafa ruiner àdduna bi yépp, parce que benn activité doxul. Loolu du question gisaane lañ koy waxee, xel moo koy xalaat, bët di ko gis. Gis nga ñenn ñi parfois dañ leen nax ci ay conditions yoo xam ne dañ naan la dama lay seetal lenn, même bu la ko borom waxul, sa bët gis na ko, sa nopp dégg na ko. Ñëpp xam nañ àdduna bi fi moment yi ñëpp lépp a taxaw, parce que man tey bitim réew du ma dem, mais fépp fu doomu aadama toog ci àdduna, sa turu dëkk dugg na ci sama nopp. Amul fu nit dul nekk ci àdduna te dégguma la, jëflantewuma ak yow. Kon fi mu nekk ni mondialement lépp a taxaw, te lii bu continuer tey sunu doomu réew tout récemment gaal yi tey daanu, gaal yi tey def choc, gaal yi def accident, am na ci yoo xamante ni tey mën na ñàkk, parce que dañuy dem ba xale yi seen yaakaar dafa yàkkeeku, parce que la ñu yaakaaroon seen askan ak seen réew dañu dem ba seen yaakaar dafa tas. Moo waral lii tey ji mu demee nii. Xëy na dige yi ñu doon dige dikki dige yi amul, la ñu yaakaaroon tam amul, parce que tey yow soo ne woon sa doom tey añ am na ci kër gi, moomu yaakaar ne añ am na, mu xiif.
Tey bu demee ba lekkul rek, bu gisee xëy na ñamu mbaam mën na cee dugal loxoom, te loolu moo dem ba dal sunu askan, sunu jeunesse. Te réew bu demee ba ñàkk jeunesse am rek, réew ma doon na réew moo xam ne muy sooxe la, parce que dañu soxla jeunes yi, soxla xale yi pour sunu avenir u réew, pour gën ko dëgëral. Kon boog bu ñu demee ba ñooñu am ñàkk yaakaar di sooxee benn tànk rek, tey maara deytaal yi leneen ak leneen mën na cee am, te bu yàggee du baax. Te loolu mondialement ñëpp a ngi koy subir te gënul. Waaw, man sama ñëw Thiénaba du hasard, te lii du daje sax, man dama fi yàgg ñëw, xëy na tey la Yàlla dogal ñu daje, parce que Cheikh Ahmad Tidiane Seck, sëriñ bu mag bi, Yàlla na Yàlla seral ay yaxam, yokk leeram fi mu tëdd, ndax képp ko xam Cheikh Ahmad Tidiane Seck, sunu baay boobu, sunu nijaay boobu, dafa liggéeyal sunu borom ci mission. Mooy li ma wax, lépp lu nga xam ne doomu aadama téye na ko rek, Yàlla daf ko koy jox, parce que mën na koo téye, attanoon na ko, yoroon na ko, mënoon na ko, ba à un certain âge Yàlla soxla na ko, jël na ko. Tey sama càmmiñ Serigne Gora Seck moom moo tax may ñëw, moo ma jox confiance, sama xarit di sama lépp, di sama confident. Tey daanaka kër gi dama cee bokk, à chaque année damay ñëw gàmmu gi ba gàmmu gi jeex ma ñibbi. Te gàmmu gi macha Allah, gàmmu gi extraordinaire, Yàlla moo fi nekk, Yàlla lañ fiy wax, Yàlla lañ fiy doxee, Yàlla lañ fiy doxee di ko waxee ba keroog ñuy ñibbi. Kon macha Allah, ñi ngi sant Yàlla, julli ci yonent bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam moo tax bis bi tey ñu koy màggal. Loolu moo waral ñépp di daje Thiénaba, muy dëkk bu sell, di dëkku alxuraan, di dëkku diine, di dëkku kersa, di dëkk boo xam ne tey dañuy dox ci charia. Kon dëkk boobu tey bu ñu wootee gàmmu, da nga caa war a ñëw, war caa dox ci say wàll, war caa dox ci sa gannaaw liggéey bi tam. Ñun dañu am fu ñu bokk, dañu bokk ci tari Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Kon taalibe Cheikh, macha Allah, man kër diine yëpp laa bokk. Man bugguma sax ku may laaj na ndax murit nga wala tijaan nga, parce que man njaago damay set si, tubaab damay set si, tijaan damay set si, murit damay set si. Boo duggee sama kër noonu laa koy justifié. Ci tarixa Cheikh Ahmad Tidiane Chérif laa juddu, ci sama ndey ak sama baay. Kenn ci ñoom doonul murit wala mu doon la, waaye dama bëggul ku may laaj laaj boobu, ndax loolu bu ko defee Sénégal dañ koy séddale ñett wala ñaar. Boo duggee sama kër fekk fa photo Cheikh Mawlana Cheikh Ibrahim, parce que sama doom yi foo lañ jokk, te ay tiijaan lañu, taalibe Cheikh Ahmad Tidiane Chérif lañu, muy Cheikh Ibrahim Niass. Da nga fa fekk photo ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba, parce que moom sunu maam la, parce que Fuuta la jóge. Yaa ngi dégg, da nga fa fekk photo Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu. Kon bu ñu jógee ne foo bokk wala fii wala fee, kon dama naan man fépp laa bokk, parce que ñëpp samay xarit lañu, parce que ñoom ñëpp ku ci woote man damay dem. Kon man xëy na am na fu ma bokk, waaye ñii ñëpp ci benn bopp lañu, ñoom ñëpp mission suñu borom la ñu doxee. Parce que ba Yàlla defee tey maam Alaaji Malick, Yàlla wàccee ko ci suuf, wàcce fi Cheikh Omar Foutiyou Tall mu jiitu leen fi, moo njëkk a dox mission. Tey Serigne Touba feeñ, Yàlla sànni ko ci biti, parce que li tax mu sànni ko ci biti mooy tubaab yi dañu bëggoon noot, bañ tey sunu jullit leer, sunu jaamu Yàlla leer. Moom mu jaay àddunaam, jaay léppam pour bëgg tey ñu am jàmm, mu dem di xeex loolu. Cheikh Ibrahim Niass bu mu jógee, Yàlla daf ko sànni ca Nigéria, mu dem doxi mission, tey tuubal fa ay ñoo xamante ni xëy na mosuñu woon xalaat dañuy dugg ci diine. Tey seeni sët ak seeni doom ci loolu la ñu nekk di ko eggali. Kon bu ñu jógee Sénégal ci mission suñu borom, kilifa yëpp ci loolu la ñuy dox. Moo tax man du ma bëgg a wax ni fii laa bokk wala fee wala fee, parce que noonu la amee xaritu Mbàkke Mbàkke, noonu la am xaritu keneen, xaritu chrétien, xaritu keneen ak keneen. Waa kàddu yi may daanele mooy sant Yàlla, julli ci yonent bi, di ñaan Yàlla gàmmu gi ñu nekk nii di ko célébrer, Yàlla may ñu ñu def ko ci ak jàmm ak salaam, ñu génn tam ak jàmm ak salaam. Kilifa diine yi fi jóge, lu mel ni sunu papa Cheikh Ahmad Tidiane Seck, Yàlla dugal ko ci àjjana Firdaws, ak yeneen kilifa yi, yeneen ak yeneen yoo xam ne buñ fi limee duñu jóg, ñoom ñëpp Yàlla na Yàlla saral seen yax, dugal leen ci àjjana Firdaws. Di ñaan tam ñu célébrer ko ay gàmmu yu bari, Yàlla may ñu tam at yim leen may, Yàlla may ñu tamit dégg ak topp, Yàlla xiir ñu ci boppam tamit fu ñu toll, Yàlla gën a yokk sunuy man-man, Yàlla suturaal ñu sutura àdduna ak àllaaxira. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant tey sama góor Serigne Gora Seck. Kontaan naa ci moom lool, ni mu procédé ci gàmmu gi ak ni mu taxawoo ay mbokkam, ni mu taxawoo tey ay doomi ndeyam, ni muy taxawoo ay dëkkandoom, ni muy taxawoo ay taalibeem. Macha Allah, Serigne Gora Seck ak famem yëpp, mention spéciale. Gàmmu gi neex na, dara manqué wul, macha Allah. Fépp fu baayam taxawoon teg fa tànk rek, taxaw na teg fa tànk. Kon tey ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla yokk man-manam, Yàlla gën koo booleeg ay rakkam ak ay magam yu góor yi ak yu jigéen, woy juróom bu jigéen bi ak waa kër gi ak ñeneen ak ñeneen mbokk, ñoom ñëpp Yàlla na Yàlla guddal seen fan, yokk seen man-man, Yàlla gën ko may gudd fan. Lépp lu mu mën benn na ko mën fukk bu déwénee. Saasu na Yàlla du ñu fi bàyyi, saasu na ñu koy célébrer ba suñuy sëti sëti sëtaat di ñëw ci gàmmu gi. Loolu tam ñu ngi sant Yàlla tamit bu baax a baax, di sant sang-sang yi bi nga xamante ni rasulaay mi nga xam ne moo waral bis bi, di ñaan Yàlla tamit toujours jàmm ak salaam, di ñaan wér, di ñaan yokkute ak sunu wërsëg bi nga xam ne ñu ngi koy am, Yàlla ful ko ba ñu mën ko séddoo ak ñëpp. Maa ngi sant ñëpp, gërëm ñëpp, àdduna wërngal këpp, ñi ma bëgg ñëpp. Man pour man gis naa ne aw ma benn noon, ñëpp ma bëgg, parce que dama koy gis à travers su ma amee waxtaan ak ñëpp, damay gis ñu ma ay kilifa di ma féliciter, di ma topp, di ma xool. Kon ñëpp laay ñaanal jàmm ak wér. Ñi amul, Yàlla na Yàlla ubbil leen ay tawféex. Ñi feebar, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Ñi nga xam ne tam ñu ngi ay loxo, du cooba rek mbon moo leen fay dugal wala dara, mais natt suñu borom la, Yàlla na la Yàlla teggil nattu bi ñu génn ci xat-xat yooyu. Di sant, di ñaanal sama waajur bi làqu tamit, ñoom ñaar ñëpp Yàlla dugal leen ci àddina firdaws. Di ñaanal sama famille, di ñaanal samay doom, di leen ñaanal yéen waa Sen TV.info, Yàlla yokku leen ba ngeen yëg ci seen bopp bu baax, ngeen yokk, Yàlla yokku leen ci seen liggéey ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, ba ngeen yëg ci seen bopp, ba ñeneen tamit yëg ci seen bopp. Macha Allah, ñi ma ko mësoon ñaanal ñëpp tey Yàlla yëkkati na leen, ndax Yàlla dénk na ma dara, ndax sama xol set na, te su may ñaan dama koy tibb sama xol. Yàlla na Yàlla defal leen loolu ci kàttanam, moom mi nga xam ne moo mën, mooy tibb, mooy séddale. Yàlla na leen Yàlla sédd ba seen xol sedd. Di joxe sama numéro tam ci nga xamante ni xëy na ñu ngi may doog a gis ci Sen TV.info. Nekkul numéro boo xam ne bu jafe la. Sama numéro 77 la, 376 31 52, 77 376 31 52. Parce que am na ñoo xam ne tey ci internet bi sama numéro serveur dañ ciy woote ba tey te dama ko résilier. Ma yoroon entreprise, xëy na dem naa ba benn moment mënuma ko gérer, ma libéré ko di demee benn loxo. Kon benn waxtu dama ñaanoon Yàlla rek am dara ba mën ko séddoog ñëpp, mais dem naa ba benn moment tamit xëy na am naa ci lu ma neexul, ma résilier ko, mais terewul sama liggéey maa ngi koy def comme il faut. Képp ku ma soxla, boo soxlaa gis ma wala nga soxla xam fu ma nekk, boo defee 77 376 31 52 rek, man ak yow dinañ jokkoo. Bu dee extérieur nga nekk, mën nga ma woo ci sa WhatsApp bi, parce que maa ngi en ligne toujours, muy ci wàllu ñaan beeg seet bi yëpp. Bu dee tam ci wàllu da nga nekk Sénégal, bu la neexee nga woo ma ba tey ci 77 376 31 52. Incha Allah seen xol dina sedd ci anam bi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyee sunu liggéey ci anam bu nu mu gën a rafetee. Dañuy liggéey ci mystique, wàllu mystique, dañuy bind, di sangat, di def le tout, di def consultation voyance, di génnee sarax, di def yëpp. Kon donc liggéey bi nekk na métier boo xam ne du caaxaan, métier boo xam ne doomu aadama, waxuma la africain, dañ ci gis seen bopp, xam nañ ko. Kon nekkul loo xam ne wanu ñu war a jàppee à la légère, nekkul loo xam ne lu ñu war a foyee la. Waruñ tam foyee nit ñi nga xamante ni ñu ngi jëm ci ñun, di am ci ñun yaakaar, parce que xam nañ lu ñuy def lu am valeur la. Kon ñi ci nekk war nañ ko téye au sérieux, jàpp ko ak seen fukki loxo, def ko comme niñ ko war a defee, ni mu gën a rafetee, ci anam yu mu gën a rafetee, ñu gën a xoolaat ni mu gën a jekkee, ñu defee ko noonu. Loolu moom mooy tax ñu jëm kanam. Mais bu ñu nekkee à chaque fois internet bi, man li ma fi gis nii, fa mu jëm bu fa amee yoon du baax de, parce que lii ñu commencé nit ñi di ñaxtu, di naqarlu ci niñ leen di def, ñiy liggéey ci mystique bi di ko def nit ñi, buñ ko continuer, même bu dee am na valeur, nit ñi dañoo am tiitaange daal. Merci beaucoup, jërëjëf. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm yéen tamit, jërëjëf, macha Allah, sant Yàlla.